Commune Kër Massar moo lënkaloo département Pikine ak département Tëngéej. Bokk na ci ay communes yoo xam ne ñoo gën a rëy ci yaatuwaay ak askan ba fay yeewoo. Jaraaf dëkk bi présenté na carte d'identité commune bi.
Jàngoro ji duggee Sénégal ak biñ ciy am, toog nañ weer, ndax le 2 mars la dugg. Ñun le 3 avril ñu am premier cas, le 5 ñu amaat beneen. Waaye ñaari cas yooyu ñu am, ñu ne transmission communautaire la, ñëpp tiit, ndax transmission communautaire suñ ko waxee mooy ku ko am di ko wàlle, ñi mu koy wàll tamit am ko di ko konne di wàlle, te kenn xamul fan lay yem, te moom xamul fu mu ko jële. Bi loolu amee, ñu gis ne cas yi ñu jotoon a am, kenn ki wàll na jabar ji, kële wàll na yaayam, wàll papam. Léegi nag cas yi daal di nekk juróom. Ñu jël seen njaboot yi yóbbu leen quarantaine pour denc leen. Bi ñu leen dencee aussi, am na kenn ku ci positif, mujj leen fekk muy six. Six yooyu, kenn ki moo ci mujj gaañu, mooy papa yi ki nga xam ne am na 68 at.
Xam ngeen ne 2 fan ci weeru mars ca la feebar bi lëmbee àdduna si, ñu tuddee ko Covid 19, gane si suñu réew. Ci simila ak saalimu daal di dugg ci 10 région ak benn, dugal nguur gi ak askan wi ci ab jaaxle. Kër Massar bokk ci ab diwaan yi mu laal, 6 nit am jàngoro bi ba kenn ñàkk ci bakkanam. Député maire Moustapha Meng di jaraafu dëkk bi jël ay matukaay ngir feebar bi bañ a law.
Effort yi nga xam ne ñun teel nañ ko jóg fagaru def ko, muy comité bi ñu teel a teg, commencé sensibiliser, ak bi mu amee rek mesures yi ñu jóg rapidement jël ko, préfet yi ak service kii justice yi yëpp ànd ak ñun, muy gendarmerie ak police ak yëpp ànd ak ñun, force de l'ordre yi, loolu dimbali nañu.
2 weer gannaaw bi ñu sumbee xeex bi, tëj fépp fu mbooloo di daje ak marché yi, am na saafara bu mu jur, ndax am na ñu mucc ci feebar bi, wér ba dellu ci seeni kër. Waaye député maire bi nee na du ko fa yemale, danañ set setal marché yi, pompe ngir aar askan wi. Jaraaf bi indi na ci ay leeral.
Ndax dégg nañ préfet bu Dakar démb mu ne marché yi léegi ñiy jaay lekk dañuy ubbi altina, àllarba, ajuma, ñiy jaay leneen ubbi talaata, alxemes. Moo tax ñun jóg nañ tey, ñu ngi set setal suñu marché Aïnou Mady bi nga dafa tëjoon. Bëgg nañ bu ñu ko set setalee ba mu set wecc, ñu pompe ko. Bu ñu ko pompé it, bëgg nañ marché bépp bu fi am ñeenti bunt wala ñetti bunt, ñu tëj yeneen bunt yi, ubbi ñaar yi nga xam ne dañ fay teg ay bonom. Boo ñëw teg fa tamit raxasukaay, boo ñëwee ñu xool la, bu dee ne takk nga masque, raxasu, ñu teg la thermoflash, dara jotu la nga dugg. Pour mesure d'hygiène ñu respecté ko, pour que comme corona bi jeex na, dañuy bañ a naagu, ñu gën a jël ay mesures, ndax gis nañ commune yi ñu wër yëpp, ñi si bëri am nañu corona, mu ngi fay continuer di am. Mbaaw toujours nga dégg ñu ne mbaaw cas communautaire, toujours nga dégg ñu tudd Rufisque.
Ñu fàttali leen rek ne xeex bi nga xamante ni dañ koo toftal ci ay matukaay yu njiitu réew mi jël ngir xeex jàngoro bi, dale ci koppar ba ci kaaraange, jaarale ko ci wérgu yaram ak mbooloo bi war a jóg dugal loxoom ci biir xeex bi ngir aar askan wi.